Maam Rawxaan Ngom ak maam Cheikh Seydi Hadj Malick, man nga ni sax 1 plus 1 égale 1 la.
Égal 1.
Waaw, xam nga ci ñuy jàng science, dafa am 1 plus 1 égale 0, am 1 plus 1 égale 1. 1 plus 1 égale 2 nag lañ jot a xam. Par exemple, 1 plus 1 égale 0.
Loolu lu ñu koy déggee?
Waaw kay, tey su ma jëloon butéelu ndox bi ak kilo suukar, léegi 1 litre ndox, 1 kilo suukar, ma boole leen, lan laa am?
Ndox nga am.
Amoo ndox de, amoo ndox, amoo suukar. 1 plus 1 égale 0 nga am.
Ndox mi génn, suukar bi génn.
Waaw, 0 0 nga am. Amatoo suukar, amatoo ndox. Kooku mooy 1 plus 1 égale 0. 1 litre ndox plus 1 litre kilo suukar, nga jaxase leen, 1 plus 1 égale 0. Mais am na 1 plus 1 égale 1. Tey su ma amoon soxna am benn doom, nga am soxna am benn doom, Mouhamadou Moustapha Ngom di recensé, ma am soxna am benn doom, léegi Moustapha Ngom di recensé, ñëw ci man ne ma: "Maam Ousmane, ñaata doom nga am?" Ma ne ko benn. Mu dem ci sama soxna ne ko: "Ñaata doom nga am?" Mu ne ko benn. 1 plus 1 égale ok. Kon maam Rawaan Ngom, Cheikh Seydi Hadj Malick, boo leen plisee, benn ngay am.
Égal 1.
Maam Rawaan mooy Seydi Hadj Malick, Seydi Hadj Malick maam Rawaan Ngom. Li leen ko may nag, leeral na ci. Mooy ñaari nitu Yàlla bu ñu dajantee te Yàlla rek tax leen a jóg, noonu la mën a demee. Ndax wax na ko, maam Rawaan radiyallahu taala anhu moo gis Seydi Hadj Malick, nawloo ko ci xam-xam, nawloo ko ci Yàlla, nawloo ko ci cër yu baree baree bare. Mu simmi mbubbam cëram, moom maam Rawaan, li ko Yàlla mayoon yépp, wékkal ko Seydi Hadj Malick, ne ko nañ doxal liggéey. Loolu ku amul cër ca Yàlla mënoo loolu. Ku bëggul a jariñ nit ñi mënoo loolu. Man nag dinaa si xaw a am tuuti loo xamante ni dinaa ko ci wax. Ndax maam Rawaan dafa am lu ma booleeg moom lu bari. Waaw, ma nettali ko tey. Sama papa bi mu nekkee ci Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu di jàng, moom ak ay magam, Mor Absa muy papaay imam Diop Ndiaye bi ne joti ma Abdou, ak maam Yusufa, Baay Yusufa Ndiaye, papaay imam Omar Ndiaye, ak Alxaaji Malick Ndiaye, seen mag yooyu. Sama papa nee na bés lii ma lay wax nii, sama mag nettali na ma ko, seen Lamine Ngom nettali na ma ko, di woy jur si yow, di sa rakku papa, ñu tudde ko papaay Bachir, nettali na ma ko, ndax moom dinaa ñëw sama papa lu baree bari. Nee na Seydi Hadj Malick dafa toog jëg saaw, jàpp sama loxo papa ak ay magam, daal di woo maam Rawaan ba mu ñëw, teg ko ci loxo maam Rawaan, ne ko: "Ñii samay jarbaat lañ. Jolof laa leen jige jële, indi leen fii. Sama ginnaaw nag, suñ ma gisatul, dénk naa la ko, loo mën ci jàppale leen nga jàppale leen." Boobu sama papa moo si nekkoon caat, gën koo gënoon see nekk xale. Bi Seydi Hadj Malick radiyallahu taala génne àdduna, sama papa ñu bëggoon koo jébbal maam Roqaya bu Seydi Hadj Malick, ndax magam moo ko yoroon, génn àdduna. Maam Rawaxaan Ngom maamam ak Cerno Seydou Nuuru ñoo ko ci génne. Ñoo ne maam Rawaan moo ne ko: "Ah, comme yow ndaw nga te dese nga ak ndaw, te Seydi Hadj Malick làqu na, génnal ci waawoon nga dem jaamal làqatu ji foofu, jàng ba ci kanam." Nee na maam Rawaan wax ko ne ko: "Dégg naa ci Seydi Hadj Malick mu ni jaamal day ku am am mbaam te bëgg mu barkeel, boo ko fa jaaralee sax mu barkeel, wax ma laa nit kuy jàng." Kon sabab boobu sama papa mu demee jaamal. Sama papa def na jaamal daanaka 40 at doog a samp kër. Bi mu ñëwee, lu njëkk muy samp kër, dafa ni du samp kër mukk di dugg ci wàllu soxna, maam Rawxaan di dund te Seydi Hadj Malick dénkoon ko ko te dem fa waxtaan ak moom. Bi mu demee Paal waxtaan si ak maam Rawxaan Ngom ci jeexal na njàng jaamal ba war a samp kër. Nee na la ko maam Rawxaan jox ca la cene, ci la jënd aw fas wu mu bayee ci at moomu. Xam nga kon loolu bari na. Ndax maam Rawxaan Yàlla da ko mayoon wërsëg nag. Gis nga ni ngay gisee mu amoon xam-xam ak barke wilaay, dafa amoon wërsëg. Mais ñoom tarbiya bi ñu yoroon, seen wërsëg duñ ko gis.
Ñin koy jëflanteel ñoo koy gis. Waaw, maam Rawaan mën nga ñëw mu yëkkati ay millions jox la, boo génnee da ngay tiit. Waaw, moom Yàlla da ko dénkoon wërsëg bu nag mayoon ko xolu tabe nag. Waaw, bu la masaan may rek nga tiit. Caatam Cheikh Ibrahim, maam Rawaan da ko féetale woon ak sama papa, moom daawul jóg kër ale, dafa daan ñëw lu bëree bëree bëri. Kon kóllëre googu mag ñi doxaloon du dañ mukk nag. Kon du hasard may toog fii ci plateau bi di jàkkaarloo, parce que mag ñi lépp lu ñuy def rek def nañ ko démb, tey doog a ñëw. Hasard amul, loo gis rek togg nañ ko démb. Maam Xaaji Rawaan nag, man jàngat bi ma am ci moom mooy xorma. Xorma moo mën a àggale nit, may la dul dagg ba yomal xiyaam.
Xorma.
Waaw. Tey boo xoolee li mu am ci Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, nga xamante ni mën naa ni kenn amu ko. Su ma neexee mën naa ko wax ci muxaddam yi, wala néew na ku ko am, mën naa ni sax kenn amu ko, ndax Seydi Hadj Malick sax seedeel na ko boppam. Nee na Rawxaan raw na. Ah, raw na ñan? Raw na ñim nekkaloon. Raw na ñim séqoon na Seydi Hadj Malick. Sama papat ku ko nawoon la, daan na ko wax lu bëree bëri. Gëm naa ne li ko may lenn la muy xorma.
Xorma.
Ndax xorma mooy résultat wu cofeel. Waaw, mbëggeel kese. Mbëggeel tey bu ñu tolloo woon ci mbëggeel du ñu rawante, mais ci xorma ba la ñuy rawante.
Dëgg la.
Léegi nag nit ku nekk mbëggeelam lu mu gën a jege, lu mu gën a foor, xorma ba di gën a foor. Tey boo jëloon Seydina Abubakar radiyallahu taala, li tax mu gën ci saxaaba yépp, ëppale leen lépp, raw leen ci lépp, du lenn lu dul xorma. Ndax mbëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dem a dem ba ëpp ko doole, ba yóbbu ko ci gaalu xorma mu yéeg ci. Ma Xaaji Rawaan nag xorma boobu la rawee ko mu raw. Te xorma boobu moom Maam Xaaji Rawaan mi ngi ko njëkke ci boroomam, njëkke ko ci boppam lu njëkk muy tasanteeg maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Xorma bu mu jox boroomam ak xorma bu mu jox boppam, loolu la garde lu njëkk muy tasanteeg maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Ndax boo gisee mu tasanteeg maam Cheikh Seydi Hadji Malick mën a yëkkati xorma boobu jox ko, xam na ni xorma bi mu jox Yàlla, kii mu koy jox nekkal na fi Yàlla. Xorma bi mu jox boppam, kii mu koy jox dina ko nawloo, dina ko teg palaasam. Kon lu njëkk muy dajante Seydi Hadji Malick, moom préparé na boppam digganteem ak boroomam, préparé digganteem ak boppam. Léegi nag soo préparé sa digganteeg sa borom, préparé sa digganteeg sa bopp, bis boo gisee nitu Yàlla yow da nga koy xam, da ngay xam ni ngay dunde ak moom, da ngay xam fi ngay jaar ak moom. Kon fu mu rawee rek, foofu la rawee. Bi si desit bokk na ci te man yéem na ma ci Maam Rawaan mooy mën ngaa bëgg nit, mais doo ko bëggale.
Doo ko
Xam nga dégg nga maam déet? Mën ngaa bëgg nit, mais doo ko bëggale. Mën ngaa bëgg sëñ Moustapha, mais doo bëgg soxnaam, doo bëgg doomam, doo bëgg surgaam, doo bëgg dara. Moom nga bëgg, moom nga séqal. Mais li ëpp solo ci mbëggeel nag mooy bëggale nit ki. Li olof di wax naan ku bëgg ginaar bëgg cuujam. Léegi nag xorma boobu mu am ci Seydi Hadji Malick ak bëgg googu mu ko bëgg, dafa bëggale lépp lu taq ci Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ma nettali si benn anecdote. Maam Hadji Rawaan bi mu jugee Màkka ñëw Tiwaawan, dafa ni balaa muy dem Paal, comme Seydi Hadji Malick da ko dénkoon jarbaatam muy sama papa, te toog na lu yàgg gisu ko, war na xool ci lu mu nekk. Mu jugee Tiwaawan ba Jaamal. Xoola boobu yitte ci jamono yooyu, ba Jaamal ngir lan? Ngir ndénkaane buñ la dénkoon sa ginnaaw, nga ne foog ma xool ci lu mu ne. Bi mu ñëwee ci seen jaamal, seen jaamal dafa yónnee ndaw ne ko: "Ah, kan moo lay seen?" Ñu ne ko ku ñuy wax Maam Rawaan Ngom ca Paal. Boobu seen Aline Fati Cissé moo fa nekkoon seen jaamal, di bàyyi suñu Modou Mokhtar. Dégg naa seen Aline Fati Cissé dafa jóg taxaw daal ne: "Ah Sulay," muy sama papa, "ah Sulay," mu ne ah, mu ne ko: "Ah, indil nga ma xéewal goo xam ne day xaw ma nu ma mënuma koo jaamu Yàlla ba mu ñëw. Maam Rawaan ci sama daara ji, ah, indil nga ma xéewal goo xam te ni mënuma koo jaamoo Yàlla." Xoola kon mag ñi fan ko tegoon ak daraja ba mu amoon. Bi ko seen Aline Fati Cissé waxee loo fi, mu ne ko: "Ah, kii kat jarbaatu Seydi Hadji Malick mu dénkoon ma ko, ma demoon Màkka ñëw lu yàgg na, xaw ma ci lu ne, ma ne naa ko ñëw xool ko rek, nemmee ko xool ci ni mu nekkee." Xoolal, xoolal, xoolal googu xorma, koo xam te mat nga ko bàyyi ak googu mbaax ak googu yitte. Te booba yoroon na daraja ci daraja foo xamante ni bu ne woon indi leen ma ko du taxaw.
Bu yónnee woon oto ñu indil ko, bu yónnee woon fas ñu indil ko, ndax ko Yàlla mayoon daraja la. Kon daal, pour bañ a guddal, Maam Rawxaan moom man Yàllaa def mu bëggal ko sama bopp. Waaw, man moom loolu dépp mu nekkee xale. Ziyaaram bi ñu ko daan def bi muy ñëw, bi ñëw Tiwaawan, bi nga xam te ni mooy am Tiwaawan jeudi bi nga xam dañuy ñëw jeudi bi fanaan, ki daan diriger kii organisation bi, kii Jéey, Maxtaar Jéey la defe naa. Maxtaar Jéey. Maxtaar Jéey ba demee ne la woon sama benn photo boo xam ne booba maa ngi am ay 10 ans, 11 ans. Maanaam su ziyaaru suñ masaa ñëw, su Maxtaar ñëwee, bu ñëwee ñi mu njëkk a def man lay njëkk a laaj ma ñëw. Xoolal, maay wuti, maay booyal fourne ya, maay raxas kaas ya, maay jële añ ya kër gu mag. Xoolal, maanaam maay nekk bëkk néegu Maxtaar Jéey ci lépp lu mu soxla ci lu jëm ci wàllu waañ yi di séddale ba mu dem. Dañoo demoon ba waa Paal yépp ziyaaro dañ ma see xàmme woon. Bu ñu xasee ba ñëw saye jàngatuma, maay nekk ak ñoom, maay yéeg ak ñoom di wàcc, maay di dem di dox ba damaa dem a dem sax ba nuróole ma ak ñoom. Waaw, te loolu li ma lay wax ni booba ay 10 ans, 11 ans laa am. Nga xam ni kon te booba xam xaw ma lii may nett ni xaw ma ko woon sax, xaw ma woon ni sax am na relation wala dara. Waaye pour bëgg laa xam ne am na loo xamante ni boo si juddoo ñi nàmpatal la si, da ngay xam ni lii jiitu na sa gane si àdduna. Fa tabaarakallah. Mag ñooñu ñoom buñ daan wut njaboot, ñoom du ñu wut njaboot rek comme ñun ni ñuy wutee njaboot. Toll nga ci takk soxna, am nga soxna, ah, bu la dara jotu da nga war a am doom. Déedéet, ñoom du ñu wute noonu soxna, du ñu wute noonu doom. Ñoom bu ñu dee am doom, dañuy wut doom boo xamante ni pour continuer seen mission la. Moo tax bëri na si ay mag ñoo xamante ni seen doom yi dañ leen a suul ba pare doog a génn àdduna. Kenn du tudd tur ndax histoire bu soree ko jël tudd tur. Am na si ay yenn muxaddam yoo xam dañoo suul seeni doom ba pare doog a génn àdduna. Bi ñu leen laajee, ñoom dañu gis ni seen relève bi seen doom mënu koo continuer, ñu jébbal ko seen jarbaat wala ñu jébbal ko seen taalibe. Loolu bëri na fii ci Sénégal, mënoon naa la ko tuddal. Kon li ma la bëgg a xamal foofu rek mooy ñoom kon buñ dee am doom, dañuy ñaan Yàlla wala préparer seen doom pour mu war a nekk relève bi ëllëg. Loolu moo tax nag doom yooyu buñ ñëwee mel neen ñi mu jaaxal la, fekk na jiitu na seen gane si àdduna. Te it ñoom seen relation, relation wu Yàlla la. Léegi relation boo xam te ni Yàlla moo ko fondé, du dagg mukk ba yomal xiyaam. Moo tax seen njaboot ci même relation boobu la ñuy ànd. Ku ñëw sax bëgg koo dagg wala dara, yow yaay dagg. Waaw, mën na am nag, mën na am benn rupture nag, mën na benn diggante mu dem nii, waaye foog mu sofuwaat, parce que lu Yàlla fondé ba pare la. Moo tax boo xoolee Maam Rawxaan radiyallahu taala anhu ci Seydi Hadji Malick, nga xamante ni mosuñu tàqalikoo ci dara. Bi Yàlla dogalee sëñ Babacar Sy radiyallahu taala nekk alxalifa, booba defe naa Mouhamed Lamine muy wayjuru Bachir, wayjuru docteur Bachir moo nekkoon xalifa. Dafa daan jóge Paal ñëw ba ci kër sëñ Babacar Sy radiyallahu taala waxtaan ak moom. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala dafa daan jóge Tiwaawan dem ba Paal di waxtaan ak moom. Ñoom ñaa ñi nekkoon benn. Am na mag ñu nettali sax, nee nañu am na yenn wax yoo xamante ni maam Lamine Ngom moom rek moo ko sañoon a jàkkaaru sëñ Babacar wax ko ko. Am na yenn kàddu yoo xam moom rek moo daan sañ a jàkkaaroo mu wax ko ko. Lu ko waral mooy dañoo nawlante woon, jàpp ne sëñ Babacar Sy radiyallahu taala jàpp ne Seydi Hadji Malick mooy moom, maam Lamine jàpp ne maam Rawaan mooy moom. Bi ñu fi jógee loolu moo continuer. Alxalifa sëñ Babacar Sy Mansour, gis nga ni mu mel ak waa Paal. Ba ci wayjuru Moustapha bi maam Rawaan bi mu génnee àdduna, ñoom ñëpp fa daje. Man mii fa laa yendu keroog. Sëñ Babacar Sy Abdou ni mu mel ak docteur Bachir. Ma netti la dara tey. Am na bi may doog a jóge Égypte di ñëw ñibbisi, dañoo am réunion daara ja. Sëñ Babacar Sy Abdou, sëñ bi Abdou dafa ni dañu defaraat daara ji, xoolaat daal, tegaat ko si loxo Bachir, mu defaraat yépp. Réunion bi ñu si njëkk a woote, docteur Bachir nga daf maa woo ba maa ngi doog a jógee Caire. Bi ma wooyee ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi Dakar. Mu ni ma jour tel dama bëgg nga fekk ma Tiwaawan, ndax dafa am benn réunion bu ñuy def si daara ji te ma bëgg nga teewe ko. Li ma lay wax ni boobu docteur Bachir Ngom xamul woon ni Tiwaawan laa bokk, xamul woon ni sa daara ji laa jàngi, ndax man ak moom docteur ñi nga xamante Égypte moom fekkuma ko fa gaa. Mais bi ma demee Égypte ci yenn saa yi damay dugg kaar ba yàgg rek kenn nuyu ma ne ma Ngom la, ma ne ko déedéet. Mu ne ma doo doom docteur Bachir Ngom, ma ne ko déedéet. Pour nuróogu ñu nuroo. Dugg naa examen tahdid mustawa, benn naar di ma xool di ma xool ba yàgg Ne ma kaay, ma ñëw. Mu ne ma toogal. Te man waru maanaam dafa am ko waroon jóg pour ma toog. Kooku bu demee man maa war a ñëw. Mais bi muy defal kii examen, mi ngi may xoolal, mi ngi may xoolaale. Avant kii di pare la ma woo ba ma ñëw, mu ni ma toogal, ma toog. Mu pare kii ne ma yaa si topp? Ma ne ko dee topp ma si de. Mu ni ma dee toogal. Naan man dama laa xàmmee, xam nga Mouhamadul Al Bachir Ngom? Ma ne ko waa, xam naa ko. Mu ne ma fii shibha sooya kii daal, maanaam da ngeen a am lu ngeen nuroo tuuti, te moom moo war a defal examen. Ma ne eh, lii la liggéeyu ndey la. Lii moom penalty dernière minute la moom. Maanaam penalty boo xam dernière minute la, da naan prib rek, yow yaa am war a defal examen. Bu di ma laaj naa ma da ngaa nuroog Bachir Ngom. Ma ne ko da nga koo xam? Mu ne waa, sama xarit la, ñoo doon jàngandoo, ku baax, ku bëgg xam-xam. Ma ne eh, laa ilaaha illa, tey ma exploité bi.
Feetaan.
Waaw.
Macha Allah.
Mu ne ma fii chip su waye kii daal da ngeen a xaw a nuroo daal. Ma ne ko sama baay la, maay taawam.
Ndeysaan.
Mu ne ma totofu kay.
Ndeysaan.
Daal mooy fóon mu daal di kii, mu daal di ma indi sa kii, sa bitaaqa, sama carte quoi. Mu daal di jël xool, mu xool gis Ousmane, gis Ndiaye, ne ma Ndiaye. Ma ne ko noonu suñu famille noonu la, boo nekkee taaw sa santu yaay lañ lay jox. Man boole ma sama wax sax. Xool noonu daal di kii. Ndeysaan, mu defal ma examen, testé ma, ma daal di kii nangam. Mi ngi wax ki mu toogal naan ko ñii seen famille dañu am xam-xam.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Allahu akbar.
Léegi bi ma docteur Bachir wooyee ne ma dañoo am réunion daara ja, ma ñëw. Bi ma ñëwee, xam nga nu mu def? Ñu toog si daal, daf ma doon présenté waa daara ji, naan leen kii maam Ousmane Ndiaye la, keer la nekkoon, ku jàmbaar nangam, am na lu mu mën a rapporter Tiwaawan, am na lu mu mën a jëriñ daara ji, am na lu mu mën a nangam. Gaa yi ne ko kii fii la nekkoon si daara ji di. Mu ne ah, ñu ne ko fii la yaroo de, fii la bokk. Léegi looy déggee foofu? Mooy kon moom comme la nekkoon sa maam Rawaan, nga xam ne ndamu Seydi Hadji Malick ak ndamal Tiwaawan ak lu ko jëlee kanam rek ne moo nekkoon ci docteur Bachir moom. Gis na ni kat élément bi ndamal Tiwaawan la, mën na jëriñ Tiwaawan. Xoolul ndax ti mu bëgg ko présenté Tiwaawan pour adhérer ko Tiwaawan, te xamu woon ne sax fa laa bokk. Loolu daf may marqué ba léegi. Li ma lay wax ni boobu maa ngi doog a jóge Égypte 2009 2010. Pour bëgg laa xamal ne la, xam nga Bachir ba may woo téléphone naan ma ñëwal, boobu xaw ma ne fa laa bokk. May présenté daara ji pour dëggal li nga wax ne mag ñi seen liggéey dañ koo liggéey ba pare, relation bi day continuer, day continuer di dem. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi doon junj loolu ci xaddisu al arwaax junuudu mujannada. Waaw, moo tax mag ñi danañu gis ne jamono ngi ñëw, fii ba 40 at wala fii ba 50 at wala fii ba nangam, sama njaboot ak sa njaboot dinañu séq nangam, danañu joxasoo nangam, danañu ànd pour dem dara. Parce que boo xoolee àdduna ni ko Yàlla binde, plus ak moyen ñoo mën a ànd jur résultat.
Waaw.
Léegi nag plus bu yaakaare ne li ñu ko tudde plus moo tax mu gën ñëpp, du def résultat.
Déedéet.
Moyen li mu yaakaar ne moyen bi ñu ko tudde dafa tax mu doylu ginnaaw, du jël résultat. Ñoom ñaar ay complémentaire la ñuy doon. Moo tax parfois mag ñi dañu ànd ànd boo xam ne ànd plus ak moyen lay doon. Kenn nangoo nekk moyen, jiital kenn ki muy plus pour résultat mën a génn.
Allahu akbar.
Ba noppi maam Hadj Rawaan bokk na ci li tax mu gën a réussir, mu réussir mission mooy bu bëggoon daraja wala bëgg tur wala bëgg ni maa ko dégg, ah, lu bëree bëri mën naa jaxasoo. Ndax bu dee bayra ba Yàlla defaloon na ko, bu dee wilaaya ba Yàlla defaloon na ko, bu dee xam-xam ba Yàlla defaloon na ko. Te it maam Rawaan néew na, mag ñi nee na néew na mu yendu ci palaas, yendu ci palaas. Tey bu dugg si woon fii war fee yendu, duñu informer kenn waa koñ mi ngi fi de, mais day jékki-jékki rek koñ bi fees dell. Moom Yàlla mayoon na ko. Bu dee dox ni moom kese di dem nii, da ngay jékki-jékki mel ni dafa am lu ñuy informer nit ñi di ko kii. Mais nëbb gu mu nëbb boppam ak bañ a fësal boppam, jiital Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, kenn rawu ko woon ci wàllu xam-xam. Wàllu xam-xam, sama baay da koy nett, Souleymane Ndiaye da koy nett, nee na naxwu, sarfu, balaaga, xeetu xam-xam yi, nee na boo si dugg ak maam Rawaan da ngay xeeb sa bopp. Mais du si nangoo bind sax ngir xormaale ko Seydi Hadj Malick, war pour bëgg nit ñi jariñoo yëfi Seydi Hadj Malick. Bëggul bind loo xam ne wala def loo xam ne dañ koy dafay am dualité seen diggante wala nangam. Lu mu gëm ni, lu mu jàpp ne bu ko defee rek nit mën na see jàpp ba xaw ko gam-gam la Seydi Hadj Malick, dafay daal di retiré waat. Waaw, loolu nag ku amul cër sa Yàlla. Waaw, loolu doy na sëkk rek ci wilaaya. Waaw, fa tabaarakallah. Xam nga tey boo xoolee lan mooy gàmmu, daanaka philosophie gàmmu, maam Cheikh Seydi Hadj Malick ak maam Rawaan wane nañ ko. Maanaam wane nañ ko. Ni ñu ko wanee mooy lan? Mooy seen première célébré gàmmu, kii jël xaaju kaw, kii jël xaaju suuf. Lu tax?
Lu tax?
Kay.
Alxuraanul karim.
D'accord. Lu tax?
Parce que ñoom dañoo jàng mu wér leen lool. Ci ne Sittuna Aïcha, bi ñu ko laajee kan mooy yonent bi, te ba ñuy laaj Sittuna Aïcha kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu yonent bi dundul.
Déedéet.
Ah, kon comme yonent bi dundatul, gisatuñu ko, ngay màggal wala ngay célébrer wu koo gisul, ah, war nga am benn symbole ci moom wala dara, photo wala image wala dara, pour man see yëg ni yaa ngi koy màggal. Tey bu ñu doon màggal Cheikh Anta Diop par exemple, dañuy dem monument de Cheikh Anta Diop. Def teg statue, bu ko defee muy image am di ñëw, nga xam ne lii mooy statue am. Wala nga jël photo am. Wala nga def exposé nangam. Mais yonent bi saasam comme amul photo wala dara. Mais lan la Sidna Aïcha waxoon? Kaana quraanan, yonent bi alquran la woon bu daan dox. Kon ndekete ñoom seen première célébré moom dañoo jël jëmm yonent bi salaa salaam, gàmmoo ko, mu di alquraanu karim. Loolu signe bu rëy ngi noonu. Bi si des it moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi nit ñëpp di rawantee ci moom mooy bëgg ko.
Bëgg ko.
Waaw. Mënoo nekk julli sa tànk bëggoo ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg ko mooy lépp. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, bi mu laajee benn, bi ko benn saxaaba laajee ne ko yombal xiyaam da xam naa ñor na Yàlla, ndax li mu koy tudd bari na lool. Lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, loo ko préparé? Néew ko julli yu bari, néew ko wóor yu bari, mais dañu ko bëgg la. Mu ni ko moo lay sauvé. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sauvetage u àdduna ak àllaaxira. Mag ñi liñ fi nekk woon yépp, jàng Alxuraan ak julleeg dëddu àdduna ak lekk lu dagan ak lekk lu rew, bëgg benn martaba dong lañ si doon wut, muy mahabbatu rasul, bëgg yonent bi Waaw.
sallallahu alayhi wa sallam.
Boo wàcce woon junniy kaamil naafila àdduna bi yëpp te bëggoo yonent bi saa amoo dara. Boo julliwul, defoo dara sax, wala say julli manqué na naa te bëgg yonent bi, raw nga ñëpp.
Est-ce que
Am na benn waay boo xam te ni daan naan sàngara, dem ba alcoolique. Heure bu naanee sàngara ñëw, ñu yonent saa sam dóor ko, bu ñëwee ñu dóoraat ko. Benn bis mu ñëw, seen naa war ne kii heure bu naanee ñu dóor ko ba mu nekk ab solaar. Yonent bi rëbb ko, Yàlla alak ko. Mu ni ko al déedéet mukk, dafa bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi bu ko rëbboon safara la jëm. Kon lan moo sauvé loolu naan ko sàngara boobu? Mooy ba xabatu rasul boobu moo ko sauvé. Waaw, kon rawati koo xamante ni moom mosul gis sàngara, mosul ko la nekk sa Alxuraan ak nangam.
Allahu akbar.
Léegi nag bëgg yonent boobu nag, ah, yoon yi koy joxe, outils yi koy joxe bari na, mais bi si gën a gaaw te gën laa mën a connecté, ah, mooy nga célébrer wu, ngay bànneexu ci yonent bi saa salaam, ngay bànneexu ci moom. Léegi bànneexu googu nag mooy résultat wu gàmm. Mooy moom la Seydi Hadj Malick di wax talazzuz ak talazzuz. Ngay yëg bànneex ak plaisir ci tudd goo koy tudd, wala xalaat goo koy xalaat, wala nga dem ci Alxuraan bi ko symboliser. Waaw. Léegi nag loolu moo indi gàmm, maanaam pour renforcer waat cofeelu nit ki ci yonent bi salaa salaam. Léegi nag xam nga cofeelu wolof pour nga mën a xëcc cofeelam, da nga siy xaw a boole tuuti tuuti sentiment ba touché xolam.
Waaw.
Ah, ñoom ba ñuy jël Alquran di ko jàng, ñoom ñaar la woon. Mais bu doon am na ñu leen rax seen baat yu neex ya, buñ ko yëkkatee, da nga jooy ba bëggaat yonent bi saa salaam. Léegi nag Alquran nekk na loo xamante ni place bi ñu koy jàngee dafay laaj dal, laaj déglu, laaj lépp xorma ba mu laaj. Xëy na ñi dajaloo ñëpp duñ ko man. Léegi nag ñi jël julli si yonent bi ak way yonent bi, nga xam ne julli si yonent bi saa salaam moom laajul yor njàpp, laajul ñàkk yor njàpp, laajul tàll say tànk, laajul tëdd, laajul nangam. Ñi remplacer formule boobu nga xam te ne formule boobu dafa laaj xorma ànd ak dal, muy jàng Alquran bi. Biñ ko indee ci penc mi, penc mi nag ñëpp nga fa, xale nga fa, jigéen a nga fa, ku dul teewloo nga fa, ku yorul njàpp nga fa. Ñi remplacer xormaay Quran, jël julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tagg nag.
Ak di ko tagg.
Ak di ko tagg. Loolu moo indi nag ñi dajale ñëpp si tànt bi di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko tagg, nit ñi di fotto su du bëgg. Nit ki di bëgg am mi ngi bëgg ndax ñu ngi koy wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dafay gën a renforcer waat cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gàmmu bunt la pour mën a may nit ki mu mën a gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën koo sopp, gën a xam ay jikkoom. Waaw.